Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla din defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci gouvernement bu bees bi nga xam ne président Macky Sall falaat na ko, mu tolloog le 11 octobre 2023. Mbokk yi, balaa boobu ñu fàttali leen ne diw Binta nekk fii ci Touba, ci Daaru Minam 2, te Serigne Abdou Karim Mbacke jiite société boobu, mu jàkkaarloo kër Cheikh Béthio Thioune ci Jànnatul Maxwa. Mbokk yi, gouvernement bi de dina def ay reetaan sax, di nga reetaan bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, di nga yëg ne gouvernement la boo xamante daal gouvernement campagne 2024 la ci élection yi ñu jëm. Waaye di nga ci yëg tamit ne gouvernement la boo xamante ni mooy sécurité li nga xam ne moo di opposition bi, ba du nu mën a def seen activités yi nin ko bëgg a defee, ndax Sidiki Kaba moo yore ministre intérieur, ki nga xam ne moo di Omar Youm moo yor ministre bi la nga xam ne moo di ministre force de armée. Xanaa ministre bi ci desaat bu jigéen bi, ministre justice, di soxna soosu nga xam ne mooy musóoru musóoru gi nga xam ne genn wàll karaw gépp day génn. Soxna si nu mu tuddati sax te sant Taal, Taal ay sëtu Taal. Waaw, yaakaar naa moo kii dañoo saasante rek, moo ki nga xam ne ministre affaires étrangères la woon. Man sax dama daan wax naa ndax kii du ministre affaires bu ministre Pador. Pador rek nga ko daan gis de, Pador tey, Pador suba. Ismaïla Madior moo yore woon ministre boobu. Moom yaakaar naa ne ñu bàyyi koog moodu moodu yi rek ak ñi nekk ci bitim réew. Booba de ministre la koo xam ko wuñ ko def moom sànni nan aw xal ci sa loxo. Bu ko defee, ministère yi jël nañ ministère yu bare bare yoo xamante ni am na ñun dugalaat. Ki nga xam ne moo di Antoine Diome, yóbbu nañ ko ca pétrole ba, gaz ba. Dëgg la, moom sonn na lool, sonn na lool. Bu ko defee dinañ wàññi tamit bilaam ci ñi nga xam ne xañ na ñoo nekk ci kaso bi ak ñu bari yim fi defoon. Mën naa am tuuti mu effacé wu ko, wala bu waa opposition bi di limati duñ pilis, dañuy tàmbalee ci ki nga xam ne moo di Sidiki Kaba. Sidiki Kaba nag daa mel ni moom ministère la boo xam musul jóg ci état gouvernement président Macky Sall, te ay ndomb yu fort la ciy yor. Waaw, bu ko defee yaakaar naa ne fal nan fu bare bari, am na ñun ñu génn, am ñun kii. Ministère yi nag wax nañ mi ngi seen lim mi ngi toll ci 39 ministre. 38 la woon, waaye 39 lañ ko def. Ministère yi nag, région yu bare bari am nan ay ministère, sauf Touba. Touba mi ni wax ne mooy troisième, mooy deuxième capitale, amul benn benn ministère amu fi. Benn benn laa wax, séddunu ko ci foo xamante ni am réew moo xam ne dañ ne fii mooy deuxième capitale, ñu ne deuxième capitale bi ak première bi sax foo ëpp ay nit, benn ministre amu ci. Loolu góob ma ne am na ci menn réew moo ko doon xool ci réew yi Afrique yi, ci réew yi àdduna bi, doo ci gis lu mel noonu. Beneen bi ci desaat, foo xamante ni ñoom tabax nañ université boo xamante ni ma nga toll ci 37 milliards ci seen dooley bopp. Jàpp naa ne bu fekkee dañoo bëgg a wax ne jàngunu, comme li ma doon wax barki démb, ay intellectuel amu fi. Loolu jàpp naa ne lii weddi na ko. 37 milliards ñu def ko ci ab université, loolu jàpp naa ne bu nee jàng amu fa, jàpp naa ne loolu xel du ko mën a nangu. Waaye ànd ak lu mën a am rek, waa Touba ñoom ñi ngi toog rek. Ginnaaw gouvernement bi campagne la, boolewuñ leen ci dara.
Jéemalun seen bopp dara pour xam ne réew mi ay citoyen la, ay nit ñoo koy laaj. Ñoom ñu am ay doom yoo xamante ni jàng nan, am nan jom, nangu nanoo liggéey, am nan fulla. Ah, buñ leen mënee def lii, ñu toog di ko xool ñu leen koy def, loolu seen affaire la. Jàpp naa ni lu yomba lijjanti la, lu yomba lijjanti lii. 4 mois rek wala 5 mois rek mën nañ cee lijjanti problème bi. Waa Touba moom amoon nañ Pastef, Pastef moom amoon nañ ko, boole ko pilis boo ko pilisee ña leen nekk bitim réew. Bi ci des, ki nga xam ne moo di Modou Diagne Fada, def nañ ko député. Jàpp naa def Modou Diagne député moom, def ko ministre, loolu man wax dëgg Yàlla, bu fekkee li ma xam ci Modou Diagne wala ba ma dalee kii ba léegi, def ko ministre moom kenn xamul lu mu doon. Loolu campagne dong dong la. Te Modou Diagne Fada moom carrière politique am mooy jeex, carrière politique am jeex na. Yaakaar naa ba mu gëñee gañe Daaru Muxti wala ci raison yooyu ca Ablaye Wade ba léegi, te leer na li mënatu faa gañe dara dara dara. Xanaa ñu ne comme côté boobu la nekkee te Ibrahima Sall nee na day doon candidat, nan jéem a fang kiyam. Te jàpp naa ne ministère goo xamante ni moom màggalu daaru gii ni jëm, ndomba tànka moom dina fekk mu dell, ndax màggalu daaru gi di ñëw day tombeek élection yi, ñu élection ba ci suba ga wala ñuy bëgg élection. Modou Diagne Fada moo yore woon diw gi fa wat yi ñu passé. Yaakaar naa li gën a seer ci Sénégal, boo ko doon laaj xale yu ndaw yi, ñu ne la diw la, diw la. Modou Diagne Fada mi moo ko yore woon. Jàpp naa ne nag, ah, waa Daaru ngi toog di xaar. Bu nu mënee diggante Mbàkke gi Gallo Ba ñu fal ko fi ministre, dëkk yu ndaw yi nga xam ne am na ko baax ku waxoon ne oto bi suy ñëw, table bi jëm si Touba, boo dikkee table bi dalay wax na leen Mbàkke, Mbàkke lay bind. Waaye nit ñi li ëpp ñëpp jëmunu Mbàkke, maanaam genn wàll, genn wàllaatu nit ñi jëmunu Mbàkke. Bu fekkee mën noo fal foofa Gallo Ba, te jàpp naa ne tey bu fekkoon ne élection yi maire dellusiwaat na, Gallo Ba moom mënu faa doonaat maire, moom doonaat maire mënu ko faa doonaat. Bu fekkee ne ñaari dëkk yi wër Touba yépp ay ministère nga fi, Touba symbole dëkk bu toll noonu ak li muy peese ci àdduna bi ak li muy kii, benn ministre, benn benn, loolu na ko waa Touba gépp gépp xamandoo ak seen bopp, xamandoo sax xamandoo xam ne bi dara ci ministère état Macky Sall bu mujj bi, benn ministre laa la wax, benn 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 amu ko. Waaw, laaj leen ko lan moo ko tax. Bu fekkee xamu leen lan moo tax, mooy ah, bu ngeen àggee ci élection yi ngeen xool ni ngeen def. Ci ministre Amadou Ba bi sax laay wax, gouvernement ab la, gouvernement bi nee nañ gouvernement la boo xamante ni pour xëyu ndaw yi. Loolu jàpp naa ne waxoon nañ ko ci Amadou Ba be waxaat ko ko ba waa ji ministre kim làngal sax ki doon liir kii mu ngi koy dégg naa ko xëyu ndaw mi. Xanaa noonu naxi ndaw yi. Xëyu ndaw yi mooy lan? Ndaw ñi ñi ngi xëy de, ñii ngi xaw wuti géej gi, ñii ñi ngi xëy wuti géej gi, ñii ñi ngi xëy wuti nu mu tuddati géej gi, foofu lan xëy wut de. Ñeneen ñi ci des ñi ngi xëy di wuti ay billet pour génn réew mi. Xëy ndaw mi am fi, ndaw ñaa ngi dem de. Xaw ma yan ndaw ngeen di dab pour jox leen xëy. Xanaa xale yi toll ci nàmp ak yooyu, xanaa ñu feral leen ngir ñu dem wuti xëy ñoom. Waaye ndaw ñi de ñi ngi dem noonu de. Beneen bi ci desaat mooy pour dund gu dund, loolu moom jàpp naa ne heure bi ngeen dikkee sax baaxul. Dund gi moom fi mu toll ak ni mettee moom jéggi na dayo, moom dafa jéggi, ëpp ëpp jéggi dayo. Courant bi nga xam ne kenn mënu koo ñàkk utiliser, li mu won nit ñi, li mu blessé, daanaka mën nga ne lépp lu nit ñi for. Bu fekkee mën nañ nag lu daan dugg ci gafak ak Senelec, loola lañ détourné, ñu bëgg koo indiwaat ci nit ñi, sotti ci kaw nit ñi, loolu mettit wi jéggi na dayo. Ak jamono bi lu nu mën a wàññi fan yi, lu nu mën a wàññi ne dañ koy wàññi ngir askan wi mën a gis seen bopp. Buñ ko wàññee, bu nu élection yi passé, bu noppee ñépp ci ñun lañ koy retiré waat, danañ ko fay par benn par benn, benn par benn, ba mu àggaat ci seenu loos. Waaw, ñoom daal bu fekkee am na dara lu ñuy def, Mimi Touré waxoon na leen bu ngeen bëggee gouvernement bi wala bu ngeen bëggee économie réew mi nekkaat ci état bu baax, nit ñi mën a dund dund gu baax, santé bi baax, njàng mi baax, kii bi baax, loolu da ngeen di wàññi cortège yi nga xam ne fu président jëm nangami cortège ñoo fay dem. Wàññi tamit lu kii ministère yaa ngi nii ñu jàppoon dañuy wàññi, ñu yokkaat. Xam ngeen ni ñii amuñu yéene wàññil kii. Beneen bi ci des, ministère bi ñu jël muy ministère de la jeunesse. Ministère bi xanaa xam ngeen ne lii ministère u jeunesse wu xanaa APR la doon, waaye du jeunesse wu Sénégal. Ban Sénégal ngeen gis ban ko fi jëlee ba léegi Dinaa leen ànd ak yéen ñu dem ñu génn ci Ousmane Sonko, ñu saaga, ñu toj, ñu yàq. Daanaka loolu ngay dégg mu ànd muy ay discours am, waaye déggoo benn discours boo xamante ni bu mu wax la bukki. Léegi nag lii lépp nag, wolof yi dañuy wax ne pesum kanam boroom a koy lijjantil boppam. Li ci ànd daal mooy fexe ba sanctionné Amadou Ba, ba fexe ba listam bi du jàll moom. Te loolu lu yomb la, mooy nit ñëpp nañ bàyyi seen intérêt yi bopp te jël intérêt réew mi teg ko. Fexe ne ñoom dañ ne woon lii dañuy continuité. Continuité bi nag mooy yokk pétrole, yokk gaz, yokk diw, yokk ceeb, yokk soble, yokk naajo, yokk xorom, yokk laaj, yokk yooyu yëpp lañ bëgg a yokkaat, yokk courant bi. Pilis kii xale yu ndaw yaa ngi ñu ci bari amagun kër, takkagun soxna, yooyu yëpp ñu ne continuer. Déet, ñun changement lañ bëgg, changement. Lii nag jàpp naa ne ku déglu seen discours bi xam ne ñoom lu nu campagne nit ñi ak lu nu lofante nit ñi ak nun leen mën a yare wala nun leen mën a defee noonu nga xam ne waxtu wu nekk ña ngay jàpp di wat di yóbbu. Loolu mooy seen campagne. Élection yi moom loolu la. Te yéen ñii nag xam ngeen ne ñoom ñii lu leen mbir mi jaral, ñoom jaral na leen lu ko ëpp. Ndax xam ngeen ne nguur dafa neexat, booy dem moto yi topp la, pale nga nekk, kilim ngay kii, kenn du la contrôler, kenn du la def dara. Foo bëgg a dem dem fa, noo bëgg a def def ko, sa jabar fu mu bëgg a fajoo fajo, fu mu bëgg a jàng jàng fa, fu mu bëgg sa doom bëgg a jàng jàng fa. Loolu dafa neex, loolu kenn du ko dund ba noppi di bàyyi di dellusiwaat ci naaju. Ñun ñii nekk ci naaju ñoo war a jóge, fexe ne dañoo war a dem ci ker gi. Loolu nag ku ko xamut nag, bis dina mës a ñëw nga xam ko. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.